Dellu si waat aussi tamit di wax Sénégal nañu roy comme ci jigéen ju mel nii, parce que gore comme ni yombatul léegi ci Sénégal. Nañu roy ci jigéen ju mel nii. Xam nga, nga nekk ak sa borom kër ba sunu borom may ko feeb, jox ko feebaru xel, vraiment mu am tuut tànk nii, nga mën a toog uuf sa doom, dend ak sa borom kër nii, li yombul. Vraiment maa ngi ñaan sunu borom ngeen jàppale Ibrahima mii ak soxnaam, ngeen teg leen ci bonne condition, ngeen jàppale leen te Yàlla rek tax. Ñu ngi koy ñaan, sant ñu ma lii may def, mais vraiment man maa koy def parce que am naa xolu yërmande bi nga xamante ne ni mënuma leen jàppale, awma doole pour jàppale leen, mais nii rek laa mën a def pour autorités yi gis ko. Ñi ngi dëkk fii Kër Massar, képp ku leen mën a jàppale nga jàppale leen rek te Yàlla tax, ndax vraiment sonn nañ trop. Xam nga conditions yi mel nii nga ciy dund, nga toog doo lekk, doo def dara, watuwuloo, sanguwuloo, defuloo dara, vraiment métti na trop. Dañuy ñaan sunu borom rek yal na leen Yàlla gestu fii ñu toog, ndeysaan, jàppale ko mook njabootam yépp ci barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.